Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen sanga soodaan mooy bay looy.
Présidente Fadima, ñëwal gaaw pour liggéey bi mën a gaaw. Bismillah. La ilaha illallah, maam Baay Laay baax na jàlle na.
Ilalaw maam Baay Laay baax na jàlleeno.
La ilaha illallah, Baay Laay baax na sanga jàlle na.
Ilalaw maam Baay Laay baax na jàlleeno.
Fadima. Illallah, Baay Laay baax na sanga jàlle na.
Ilalaw maam Baay Laay baax na jàlleeno.
Jalla jalaalu.
Bismillahi rahmaani rahim. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di tàmbalee nuyoo bi ci Serigne Cheikh mi nga xam ne moom moo ñu teewal ci guddi gi tey, di ko remercier ci présence am ak disponibilité am. Serigne Cheikh, yaakaar naa ne sama wax du ci gudd. Dama bëggoon rek profiter ci occasion bi sant sëñ Abo mi nga xamante ne bi moo ñëw dekkal daayira bi mu am at.
Ñu wàññi coow li tuuti ngir Yàlla.
Bi. Waaye nag damay beral ngërëm waa Détroit ñi nga xamante ne bi mooy communauté bi ñu fi fekk, ndax tey ji bu ñu amee sañ-sañ def lii, ñoom ñoo ñu jàppale, ñoo ñu taxaw. Te suñu weesoo loolu, di remercier Association des Lions d'Amérique yi fi teew tey, ndax bu dul woon ñoom aussi tey ji du ñu am fit ñeme nekk ñu ay une dizaine de personnes di am sañ-sañ naan dañ fiy def lu toll ni mémorial Chérif. Di ko ñaanal moom mi nga xam ne moo fi jóge, yal na Yàlla yokk ay leeram ak ay martabaam. Di leen gërëm yéen ñëpp, di leen sant, te di leen wax ne que am nañu lettre ci gouverneur u Michigan bu mu ñu adressé. Ngeen may ma tuuti rek ma lire ko. Mais balaa boobu, di remercier aussi suñu officiel yi fi teew, muy ambassadeur représentant les Nations Unies ak le consul de New York. Di leen remercier bu baax. Brièvement rek ma lire lettre bi nga xam ne gouverneur bi moo ñu ko envoyé, incha Allah. Dear friends, I'd like to extend my warmest greetings to everyone attending the memorial for Sheriff Ousseynou Laye, hosted by the Association of the Lions of America. Under the authority of the General Caliph of the Alliance, Seydina Mohamed Makhtar Laye, and Ahlul Bayt Rasul in America, members of their organization gather to honor and commemorate the life of Baye Chérif Ousseynou Laye. I'm truly thankful for your hard work and dedication to the people of our state. There is no doubt that you serve as an inspirational example and a resource to countless Lions and organizations in Michigan and beyond. You will surely continue to positively influence those around you for those centuries to come. Again, I would like to offer my sincere gratitude to the Association of the Lions of America. Please accept my best wishes for an enjoyable and memorable event, and may you continue to have success in every endeavor. Sincerely, Gretchen Whitmer, Gretchen Whitmer, Governor of Michigan. Maa ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaar, te vraiment spécial occasion bi maa ngi ñaan Cheikh Mbacké mu remercier ma la communauté musulmane de Détroit, ndax vraiment jàppale nañu ci liggéey bi ba ñu tuddee fi waañu Maam Seydi. Vraiment sonn nañ ci organisation bi, lii yëpp ñoom la. Di leen remercier bu baax, Lay Maxtaar.
Jërëjëf présidente, moom jàmbaar la. Sëriñ bi ñaan leen ko bu baax, ndax lii lu jafe la, jigéen jiite mbooloo mu toy nii.
Te am ci ndam lii, Fadima, yàlla na Yàlla fay la. Barke bàyyi la ak ñi nga àndal ñëpp. Kon dañuy jox sunu soppe bi di sunu xarit di Cheikh mi nga xamante ne moom moo fi teewal gouvernement bi, di doom ci Mame Rane, mu yëkki kàddu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi, maa ngi yëkkati sama kàddu ci tuuru gouvernement wu Sénégal, mais ci sama tuuru bopp. Maa ngi fi ñëw ànd ak samay ñaari collaborateurs yu jógee mission permanente auprès des Nations Unies, muy soxna Penda Mbaye Thioune ak sëñ Amadou Abdou Ndoye, ànd ak aussi représentant consul général bi fi jógee léegi léegi nii, muy Mariama Cissé, mu teewaloon fii consul général El Hadj Ndaw. El Hadj Ndaw moo fi waroon teew. Xam ngeen ne fii ci États-Unis dañoo organiser liggéeyu représentant wu Sénégal yi fi nekk. Consul général moom mooy gérer communauté bi. Ambassade bi nekk États-Unis moom mooy gérer coopération bi ak États-Unis. Man mii di ambassadeur aux Nations Unies, sama liggéey mooy jokkaloo ak Nations Unies. Mais comme que ñun ñëpp état la ñuy représenté, ku ci nekk mën na représenté keneen ki. Tey consul général waroon na fi teew, mais dafa am empêchement, dafa am mission bu urgente bu ko gouvernement bi dénk, mu war a dem Mexique, looloo tax teewu fi. Mais daanaka teew na fi, comme que Mariama Cissé ñëw na représenté ko. Sëñ bi, sëñ Cheikh Mbacke Laye, maa ngi lay nuyu nu mu gën a teddee, di la ziar, di nuyu di ziar kilifa yi fi teew, di nuyu di remercier président El Hadj Macoumba Mbengue bi ma invité mook Association des Layènes d'Amérique. Te avant tout bëggoon naa aussi wax benn appréciation boo am léegi, parce que gis naa ne léegi que gouverneur u Michigan def na une lettre genre proclamation pour appuyer ce que fait l'association. Loolu lu rëy la. Man sama expérience, nekkoon naa fi consul général, nekkoon naa fi ambassadeur aux États-Unis, nekk naa fi, actuellement je suis l'ambassadeur aux Nations Unies. Donc xam naa quelle est la portée des interventions des représentants de l'État américain. Niveau gouverneur, niveau bu am solo la. Donc loolu mooy wane ne que seen taxawaay, taxawaay bu dëgër la, taxawaay bu baax la. Te loolu, en tant que représentant de l'État du Sénégal, dem ci am fierté. Di rafetlu événement bi ngeen di organiser tey, di fàttaliku Chérif Ousseynou Laye, di ñaan Yàlla, Yàlla leeral ginnaawam. Di wax ne que sama teewaay fii du rek invitation bee tax, même invitation bi amul woon damay teew, parce que lu jiitu mooy que man dama foog dama bokk ci famille bi, te loolu di ci man rek la commencé, ci samay waajur la commencé. Samay waajur dañoo yàgg jaxasoo communauté Layène. Fi Layène yi nekk, sam papa amoon na fa ay kër, muy Yëmbal, muy Cambérène, muy Yoff. Ba muy gaañoo sax, avant muy gaañoo en 2019, dafa ñaan que bu gaañoo nañ ko enterré dans le cimetière, au cimetière de Cambérène. Donc loolu lu rëy la. Ma bokk ci famille bi, Maam Raan nekkoon sama papa ba muy gaañoo en avril, je pense 2001. Dem naa ci moom à plusieurs reprises, ñuy waxtaan, mu jàpp ma comme doom. Ma ànd ak sama doomi ndey, sama doom yi, sama am di jàmm, sama jumeau, sama seex Jàllaahi Thiaw. Donc man ci famille bi laa bokk. Donc comme nekk officiel u état wala bañ a nekk officiel état, dama fi war a teew. Donc am naa ci mbégte lu rëy a rëy rëy. Comme je vous l'ai dit, lu yàgg la, lu yàgg la, du tey la commencé. Beneen casquette bi mooy casquette officielle bi. Comme que man maay ambassadeur état aux Nations Unies, donc maa fi teewal état bi, di représenter en même temps consul général, di représenter l'ambassadeur Mansour Elimane Kane bi nekk Washington. Di ko def nag avec beaucoup de plaisir, di rafetlu taxawaayu communauté Layène bi nekk fii aux États-Unis, parce que moi je suis bien placé. Ne woon naa fi consul général pendant 4 ans, gisoon naa seen taxawaay. Nekkoon naa fi ambassadeur aux États-Unis à Washington, gis naa seen taxawaay. Li ma gis mooy communauté bu jub, communauté boo xam ne bii du def bruit, mais vraiment nekk référence pour les Sénégalais.
Donc loolu vraiment bëggoon naa ko souligner, féliciter leen, di ñaan rek ñaan yi ñu fi def, Yàlla ko Yàlla nangu. Lépp loo xam ne lii mooy jàmm, Yàlla ko Yàlla defal, sàmm ñu, aar ñu, yokkal ñu suñu tawféex. Comme que guddi gi dafa commencé di xëcc tuuti, du ma guddal, dam fi yem rek. Mais en même temps bëggoon naa, avant de terminer, def une mention spéciale à Mame Alassane Sarr et à Soxna Aminata Sow pour jokkoo bi. Donc encore une fois, di ñaanal ñëpp jàmm, di def ñaan Yàlla ko Yàlla barkeel suñu guddi gi. Jërë ngeen.
Jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay la. Kon ñu jox président Makumba mu wax ci turu Allah bi, dalal kilifa yi ak tontu yooyu yëpp. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Aoudu billahi min alsheytaan rajim. La hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu, jiital suñu nuyoo ci suñu xalif Seydina Mouhamadou Muxtar ibnu Seydina Mandione ibnu Seydina Limaamu Laay Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Jël nuyoo boobu wàcce ko ci doomam yu tedd yi toog fii te Seydi Mamran bu Seydi Abdoulaye jiite ko, mu wàcce ko ci njaboot gi yëpp, ci góor ñi ak jigéen, mag ñi ak ndaw. Suñu kàddu tey kàddu mbégte la, kàddu kontante. Macha Allah, nga wootee ñu wuyu si la, yaakaar naa loolu mbégte la. Monsieur l'ambassadeur, ñu ngi lay nuyu bu baax, macha Allah, di rafetlu kàddu yi. Vraiment apprécié nañu trop sa teewaay, te c'est pas la première fois bu ñu la invité rek nga ñëw, macha Allah, comme ni nga ko waxee ci famille bi nga, Yàlla na la Yàlla fay. Di nuyu tamit ñi nga xamante ne ñoom la fi xalif bi envoyé ñu représenté leen, ki ko jiitee, comme ni ma ko waxee sànq, di Sëriñ Raan Thiaw bu Sëñ Abdoulahi, mu ànd ko ak Sëriñ Momar Sarr ak muxaddam professeur Mbay Baas. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, macha Allah, di leen yóbbante ci kilifa gi, di leen wax ne kontaan nañu lool, macha Allah, yal na Yàlla fay leen. Vraiment lii lu rëy la, comme ni ko Papa Rane waxee ci suba, c'est la première fois. Donc yal na Yàlla fay leen te Yàlla bu mu nekk la dernière fois, incha Allahu taala. Di nuyu imaam yi nga xamante ne tamit ñoo nekk ci ginnaaw ñoom ñëpp, fa tabarakallahu, ak kilifa yëpp. Di nuyu imaam Vieux Keita ak suñu xarit soppe ki nga xamante ne mooy Amar Samb ak kilifa yëpp, fa tabarakallahu, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu suñu papa Magay Seen, moom it ci jotaay bi ngi ci jotaay bi taaral ko, ñu ngi ñaanal Yàlla mu dëgëral ko te yàggal ko fi, incha Allahu taala. Di nuyu mbooloo mi yëpp, di gërëm madame la présidente bi nga xamante ne moo jël léegi kaddu. Ñu ngi koy gërëm ci turu Association des Layènes d'Amérique, ndax lu mel nii, wax dëgg Yàlla, ku am détermination, ku am vision, ku sawar lool moo ko mën a def ba muy egsi fii. Te wax dëgg Yàlla, nelawatul, yandoorul, guddi ak bëccëg mu ngi ci rek, macha Allah, pour mbir mi mel nii. Soxna Fadima, jërëjëf ci turu Association des Layènes d'Amérique. Mu ànd ak nag ay jàmbaar yu nekk ci ginnaawam, ci sës si moom rek di soxna maam Aram, mooy vice président bi, soxna maam Top, fa tabarakallahu, gis nañu lépp, macha Allah, yal na Yàlla fay leen seen taxawaay. Ànd ak góor ñi nag, Seyna Issa Seck jiite ko, di jàmbaar lool lool lool, macha Allah. Sëriñ Jibilaay, nee naa ko Jibilaay, xanaa ab robot nga, gisuma nga nelaw, gisuma nga mer, gisuma def dara, macha Allah. Sëriñ Jibi, jërëjëf, jërëjëf Laay Maxtaar ak ñëpp ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ si mu wàcc ci ñëpp, suñu grand Pape Seck ak daayira bi yëpp yëpp yëpp. Damay bañ a lim rek am ñoo bàyyi, kon nag ngeen jéggal ma loolu, incha Allahu taala. Maa ngi wax nag ci mbooloo mi rek, comme li ma daan wax rek, wax ji benn la rek. Association des wasalaam ñoo boole suñu bopp ci ñaari fànn: dimbalante suñu biir ak lan, ak jéem a Dimbali wàllu culturel, muy njàng ak njàngale. Loolu moom moo tax ñu sos association bi. Kon nag ñu ngi ciy woo ñëpp, yaakaar naa ñëpp xaj nañ ci loolu. Di ci woo képp koo xamante ne wax dëgg Yàlla dégg nga message bi, ñu ngi lay ñaan nga join association bi, ndax def nañu lu bari ci dëkk bi, fa tabarakallahu, waaye li des moo gën a bari. Te bu ngeen ñëwee jàpp ci, yaakaar naa dina yomb pour ñu gën a avancer jëm ci kanam, incha Allahu taala. Ñu ngi gërëm Serigne Cheikh Paparane Sarr, ñu koy gërëm bu baax. Paparane, jërëjëf. Yow xam nga, man xam naa. Yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla fay la. Biye Jong, macha Allah, sama soppe, sama xarit Biye, daan nañ tëdd ci benn lal maak moom di fanaan. Waaw, kon Biye jërëjëf. Laay Maxtaar, Papa Laay, ñu ngi leen di gërëm. Laay Maxtaar, jaajëf. Papa Laay dafa def liggéey bu am solo, Serigne Cheikh, ndax lépp li nga xamante ne ci wàllu communication bi la, li jëm ci hommage bi, wallahi bés bu Yàlla sàkk mu dugg ci groupe bi, bégal xol yi, sikkar si, jàpp ci, wax ci. Saay bu sikkaree ba pare rek, ma jot ay cotisation yu bari yu dugg. Wallahi ma ne ko Papa Laay, lii bu ko bàyyi mukk. Sang bi jërëjëf, Laay Maxtaar, yal na Yàlla fay la. Di gërëm ñëpp, mbooloo mi yëpp ñu ngi leen gërëm. Waaye Jàmmalaay TV, macha Allah, yéen gis ngeen liggéey bu rafet bi nga xamante ne depuis ëpp na un mois ñu ngi ci rek, ñu ngi ci rek, macha Allah, te laaj ñu dërëm nag, di déplacé wu fu ne ñu ngi fay dem ngir loolu. Moo tax ñu bëgg, incha Allahu taala, t-shirt yële yi nga xamante ne ñoom ñu ngi koy wecceeku 30 dollars, bu mu fi des, nañ ci jàpp rek, parce que ci buñ ko jotee, ay caméra lañ ciy soxla ak lépp loo xamante ne mooy jumtuwaay pour jàpp ba t-shirt yi bu ci benn des, incha Allahu taala, la ñuy jël yëpp ñu dimbali leen ko, jàppale leen ko, ndax ñun association bi wala daayira Detroit fayuñu leen dara. Yàlla xam na loolu, fayuñu leen dara, lépp ci alal lañ koy defee. Kon nañ ci jàpp, incha Allahu taala. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Balaa may gën a guddal kàddu yi, di wax salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi jéggalu. Ok, gannaaw gouverneur bi, bi mu joxee lettre bi nga xamante ne moom la soxna Farima, madame la présidente, lire sànq, ki nga xamante ne mooy président conseil municipal yi, moom moo ko jox tamit ci même ci hommage, ci mémorial bu Chérif Ousseynou Lahi, comme ni ngeen ko gisee nii. Duma ko lire nag, waaye gis nga conseil municipal yëpp seen signature a ngi nii, moom moo ci nekk, muy moo benn document bu officiel. Kon gàcc ngaan làmb yéen waa Detroit. Waaw, kon yàlla na Yàlla fay, incha Allahu taala. Du ñu mën a pare nag te gërëmuñu ñi nga xamante ne ñoom ñoo yëwanal lii yëpp, comme ni ko soxna Farima waxee, muy communauté bi fi nekk. Yàlla dafa dogal ne dama daan bokk seen meeting yi bu ñuy woote, bu ñuy dugg, waaye yaakaar naa ñaari Laayeen wala ñetti Laayeen ñoo ci nekkoon. Ñi des ñëpp, ñi suñu mbokk ay murit, ay tijaan ak ñeneen ñoo nekkoon ci réunion bi. Ñii di wax togg yi fu muy jaar, ñii gan yi ñan la ñuy jëli, ñu ñuy andi. Mu nekk lu rafet lu ñu war a saluer. Te nag si turu Association des Layènes d'Amérique, ñu ngi kontaan lool lool ci communauté bi. Vraiment ñu ngi kontaan, di leen gërëm, di wax li yàlla na sax te yàlla na ci dëkk yëpp roy, ndax moo tax mbir mi yomb, moo tax mbir mi rafet. Kon nag maa ngi yemale fii kàddu yi, di jéggalu ñëpp, di baalu ñëpp ci lépp nag, ci lépp ñu ngi leen ciy jéggalu, di leen baalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf. Comme ni ñu ko waxoon ci suba rek, moom tamit ku am mention spéciale la, président Macoumba. Bi mu yoree mbir mi ba léegi dara taxawul, lépp ngi dox. Di gërëm ñi ko fi jiitu woon ñëpp ci yoroon liggéey bi, Yàlla Yàlla fay leen, barke Baye Laay mu baax mi. Kon dañuy jox kàddu gi sang bi Seydi Mame Alassane. Ni nga waxoon ci suba rek, dafa teew ànd ak njaboot gi mu àndal, teewal fi xalifa bi. Ñu ngi koy jox kàddu gi ngir mu sànni kàddu. Waaye sang bi, sànq bi may waaj jóg di ñëw, seen xaw ma sa mag la, waaye di rakk Bayraan, muy Serigne Sele, nee na mu ngi yónnee ñaanam, mu ngi yónnee nuyoom, mu ngi yónnee siyaaram, mu ngi yónnee mbégteem, mu ngi yónnee lépp ni ko Yàlla bindee. Moo tax mënul jotaay. Nee na mu ngi leen di ñaanal. Mbay laayam paparante bi kazalika noonu, ñoom itam ñu ngi leen di delloo ñaan gi, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla fay leen. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. Wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi din. Ayyuha al-ixwa fi llah, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baal àq. Kàddu yi nag ma fas yéene yëkkati day kàddu kilifa, di sunu yaakaaru tey ëllëg, di sunu waajur Seydina Muhammadul Muxtaar. Ci ay kàddoom lañuy waxe, moom mi nga xam ni moo tànn délégation bi yabal nu fi, mu boole maag ñaar ñu am solo ci biir diina ji, mooy le professeur Al Muhaddam Babacar Lay Bass. Man léeg-léeg dama ci teg sax l'écrivain, dama ko ci teg toujours, wallaay wallaay, ak l'administrateur infatigable El Hadji Momar Sarr, du ku nu ràññee ci diine ji. Fa tabaarakallaahu, Yàlla mi am pay, yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla fay. Yàlla muy muccal, yal na leen Yàlla muccal. Li may faral di wax rek, ni mbaam xuux mucce ci Tabaski, Yàlla ngeen ko mucce. Waaw, Tabaski moom lu xar manqué manqué, kenn du xalaat mbaam xuux. Kon nag ni mbaam xuux mucce ci Tabaski, Yàlla ngeen ko mucce. Di nuyu kilifa yi fi teew yépp, aimma yépp maa ngi leen di nuyu, ak azatis yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Imaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen sargal, di leen jox seen wàccukaay, di leen wax marhaban wa ahlan wa sahlan. Fa tabaarakallaahu, jotaay tey bi daal dafa mel ni woon rek sunu ñaanoon dem rek, li taxoon sosoon bis bi tàbbi na. Fa tabaarakallaahu, kanam yu leer yi, macha Allah, ak xol yu ubbeeku yi, moo tax dafa mel ni sunu ñaanoon dem rek. Fa tabaarakallaahu, lépp lu doon sàkku ci bis bi, Borom bi tabaaraka wa taala defal nañu ko. Dafa am lu may faral di wax toujours. Damay wax tarixa yi ci biir néeg yi, kurus yi ci poos yi, diine ji ci pénc mi. Man de moom laa fi gis. Waaw, njaboot gu nekk ngi fi toog, sunu waa kër Maam Cheikh Ahmad Tijane ñu ngi fi, waa kër Xaadimu Rasulillahi ñu ngi fi, waa kër Maam Bu Kunta ñu ngi fi. Kon fa tabaarakallaahu, ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu njabootu Seydina Limaamul Mahdi bi ñu fi fekk. Fa tabaarakallaahu, duma fi nekk nag di lim. Li may faral di wax rek, ku tudd kurus rek tudd nga për yëpp. Am na ñoo xam ne ku leen tudd rek tudd nga ñëpp, fa tabaarakallaahu. Di leen andil cantu kilifa gi. Sunu waajur nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Di leen fàttali timit ngeen góorgóorlu bu baax ci njàngale ak Seydina Imaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Donte yéen a ngi ci, li may faral di wax rek, daas paaka, daas paaka yàqu ko. Waaw, daas, waaw. Fa tabaarakallaahu, dafa mel ni woon tey su mag ñi ñëwoon bett leen, du leen changer toogaay, du leen changer toogaay, fa tabaarakallaahu. Waaw, rawatina Sénégal ak Amérique sori na. Yéen dafa am ñett yoo xam ni dafa am may ni ak yéen ba ca gën ngeen tànn, mooy rus ak ragal ak jom. Nit ki su noppee gis ka mu rus, Su fekkee ci caay-caay la nekkoon rek, da cay nekk. Su noppee gis ka mu ragal, su fekkoon ci caay-caay rek la nekkoon, da ciy dellu. Waaye nag su nee man jomba naa def lii, yéen noonu ngeen di dunde. Kon nag yéen a xam lu ngeen bëgg, yal na leen ko Yàlla defal. Ñi fi bëgg green card, yal na leen ko Yàlla may. Ñi fi bëgg citizen, yal na leen ko Yàlla defal. Waaw, man nag su may ñaan nag damay préciser, mais sooy ñaan ni Yàlla, Yàlla ma Yàlla may këyit, lay man nga ñëw fekk sa boîte à lettres, ay lettres kese, Yàlla jox la ay këyit rek ba mu doy. Da ngeen di am fulla ni Yàlla lii lañu bëgg, Yàlla defal ñu lii, mais Yàlla nu Yàlla may këyit, déedéet. Fa tabaarakallaahu, dafa mel ni woon rek, fa tabaarakallaahu, waaju doon dugg xalwa, di dugg xalwa ba taseeg benn mbott, mbott mi funki di funki di fees néeg bi, di ko tànc, di ko tànc. Mbott mi ni ko: "Eh, loo bëgg?" Mu ne ko: "Ñax." Waaw, waaye moo tekki toolam su tawee su tawul yépp tool baa ngi fees dell ak ñax. Nit da ngay wax li nga bëgg, fa tabaarakallaahu. Kon nag Serigne Cheikh, ndam lépp loo musa am, bis bii Yàlla na ci dàq. Fa tabaarakallaahu, da ngay rakk ju baax, dara jomb la. Fa tabaarakallaahu, man damay faral di wax ni olof mënul gërëmaate, catuwaate la. Man lépp lu ma nar a wax ci yow, dama koy soppe ay ñaan, dama koy soppe ay ñaan, bañ a guddal. Am na ñoo xam ne dañu war a jël léegi vol ci 5 heures du matin. Fa comme ni ma ko waxee rek, lépp lu ci jub nu xam ni Borom bi tabaaraka wa taala la, lépp ci lu dëng rek nu xam ni nit nga. Al insaan mooy kuy fàtte ki, te ay nit kese lanu. Kon nag mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sang bi, kàddu yi rafet na lool, yal na Yàlla fay la. Waa Detroit nee na lii yow teewal xalifa bi, kool googu ñoom ñoo la ko jox. Waa Detroit ñoo la ko jox, excellence. Waaw, bii moom ki ñu yónnee lettre bi moo ko moom. Xam naa incha Allah dinañ ko yóbbu. Kon bala ñoo jeexal sang bi, waa dëkk bi, waa kër Sëñ Touba, xam nga ñoo ñu dalal ci suba. Sëñ Abdoulaat moo toog nii, nekku fi woon, waaye barka démb moo la jiite, démb moo la jiite jumaa, nga topp ci gannaaw, mu def lu rafet. Dañ ko bëgg a jox rek ñaari kàddu ci 2 minutes rek mu sànni, ndax ñoom ñoo moom fii te rafetul ñu toog fi bay jóg te du yëkki kàddu. Si suba imaam Ndaw wax na, kon nag moom ñu jox ko mu jël kàddu rek, daal di kii rek gazo, incha Allah nga tàmbali, sëriñ bi dem ci liggéey bi.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil xalq sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahabatihi sawi ridwaan tamkin. Kàddu yi moom, xam naa kàddu yi gàtt rek lay doon, kàddu yi sant rek ak kàddu yi ngërëm. Sama magum daara ji sax laa bëggoon mu jël kàddu gi, mu imaam Ndaw, waaye moom la may nobbati léeg-léeg. Waaye ñu ngi leen di wax rek marhaban bikum, ahlan wa sahlan. Ni ñu ko waxee woon ci xutba bi démb rek, loolu rek la ñuy wax. Kon kàddu yi sant rek lay doon ak kàddu yi ngërëm. Moom daal ñoo ngi leen wax ne bég nañ lool, bég nañ lool, te jàpp nañ ne it mag ñi it bég nañ, ndax lii rek la mag ñi bëgg. Ni ma ko waxoon démb ne Seyxul Xadim bu sóoboo ci géej gi wax ne bi muy dem liimaan ak lislaam ak lihsaan ñeewu ci benn doomi soxna, kon la nee na tax, la nee na ko taxoon a jóg. La ko taxoon a jóg nag mooy njaboot gépp nekk benn rek, muy waxtasimoo bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Mooy nii nu def, sëñ bi wax na ko léegi, njabootu mag ñëpp a ngi fi, tàmbalee ko Cheikh Ahmad Tidiane, Cheikhul Khadim, ñoom ñëpp a ngi fi. Kon mag ñi loolu rek lañ bëggoon. Bu ko defee it jotaay yi it ñu xam ne jotaay la yu am solo ci bu nu ko xamee te dégg ko, ndax li ma waxoon démb ci xutba bi wax ne boroom Boo ne ajiboo daahi Yàlla, xel yëpp day dem ci sunu maam ju baax jooju muy Limaamu Laay. Te mbooleem ñi fi jaar ñëpp loolu rek lañ doon woote, tàmbale ko ci yonente yeeg yëpp, ñoom ñëpp ci ajiboo daahi Yàlla lañ doon woote. Mooy yaa ayyuha llazina amanu stajibu lillahi wa li rasul isa daakum lima yuxyikum. Kon isa daakum lima yuxyikum mooy mbooloo mu woote di woote ci loo xam ne day dundal ruux, te loolu rafet nañ ci njort, am nañ ci yaakaar. Kon ñu ngi ñaan rek yal nañu suñu borom dëppaleek ngërëmam, te lépp loo xam ne jàng nañ ko ci alxuraan ak ñaan, suñu borom ful ko te jottali ko ki nga xam ne moo tax ñu di ko def, muy suñu maam ju baax jooju, te dugalaale ñu ci biir ñun ñëpp. Xanaa di sant kilifa gu baax rek, sëñ Seex, moom it moom kër gi këram la, Gaynde Fatma. Kon tey moom moo waroon a ubbi, moo war a tëj. Kon nag ñun dañuy ñëw rek. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Kon ñoo ngi wax ci turu imaam yëpp, ñi fi teew ak ñi amoon yéene teew fi ñëpp. Di wax ci turu daayira bi, sunu jëwrin Maam Thierno ak ñi mu àndal ñëpp, Maam Thierno Diop ak sëñ Fallou Sylla ñëpp. Kon daal ñëpp a ngi fi. Li sëñ bi wax léegi rek, dañuy bañ a lim, ku lim juum, waaye innamal a'malu binniyaat, innama likulli imri'in ma nawa. Loolu sallallahu alayhi wa sallam wax rek moo ne ci ñun ñëpp. Kon barakallahu lana wa lakum. Ñoo ngi sant di gërëm. Suñu mbégte daal moom li ne ci xol bi làmmiñ wuñu ko tudd. Waaw, ndax mag ñi lii rek lañ amoon yéene. Waaw, mooy njaboot gépp daje nekk benn, di yëkkateendoo, di tërandoo, te loolu it mooy li am ci dëkk bi. Waaw, mooy li am ci dëkk bi. Man mii fu ma teew teewaaleel fa imam mi, imam mi fu mu teew teewaaleel ñu fa, loolu rek fi am. Kon yal nañ ci Yàlla saxal ñu ñëpp. Jërë ngeen jëf, jazakallahu xayran.
Kon Pape Ibrahima, ñuy sang bi ñuy wax ne le 8 octobre dafay tombe ak gàmmu gi. Libaas Babale bu Cincinnati daf ko bëgg a taxawal foofu ci Cincinnati, ànd ci waa Ohio gépp. Maam Alassane Paparanti bi day def ñaanu papaam, incha Allah rabbi, le 29 octobre. Kon loolu moo fi amaat ci programme bu ñu doon annoncé. Yàlla na ci Yàlla yóbbu ci barke Baye Lay Bay Baas. Jërë ngeen jëf Momar, jërë ngeen jëf Baye Amar. Sëriñ bi nee na da nga ginnaawe, sëriñ bi nee na da nga ginnaawe, nga ñëw ci kanam fii jàkkaarloog moom. Gazu, bismillah.